Rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wassalaatu wassalaamu ala sayyidina rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi alkiram wa ashaabihi anujaba wa man ihtada bi hadiyihim ila yawmi ddin. Wa radiyallahu taala an shaykhina Abil Abbaasi qutbil wujudi Ahmad At-Tijani radiyallahu taala anhu wa radiyallahu taala an jaddina qudwatil awliya fi aatil mintiq as-sayyid Alaaji Abdullah Ñas wa jamii'i ma lahu min al abnaa wal banaat wal asbaat wal aswaat wal ahfaad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk xadara bi alkurama anushaba, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaara yéen ñépp, kenn ku nekk di ñaan Yàlla li tax ñu daje fi mu nangul ñu ko, te mooy siyaara bi nga xam ni ñoo ngi koy siyaare sunuy sëriñ ak sunuy kilifa fii ci péncum Ñaseen, péncum maam Alaaji Abdoulaye Ñas, péncum Sayid al Xalifa Alaaji Muhammad Ñas. Fa tabarakallahu ahsanal xaaliqiin. Am nañu mbégte torop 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 sax ci teew ci dëkk bi. Waxuma far fi ñu toog, ñu toog fi nga xam ne yéene ñu ci boole kese du leneen, wante matewuñu ko. Waaye ñu sant ci Yàlla bu baax ci loolu. Siyaare mbooleem ñi nga xam ne ay ulama lañu, ñi ngi fi toog, ñi ñu xam ak ñi ñu xamul ñëpp ñoo ngi leen ay siyaara. Fa tabarakal ahsanal xaaliqiin. Li ñu wax ne nañ ci waxtaan mooy waxtaan ci Baay Xalifa ak mahaba. Baay Xalifa ku Yàlla may la, may goo xam ni adduna yépp xam na ko, amul kenn ku réere liggéeyu Baay Xalifa, rawatina ñi nga xam ne ñooy dund xam-xam, xam ne Yàlla defal na ko xaas yoo xam ni moom ki ko bind rek moo xam xaas yooyu nu mu mel, mooy subhaanahu wa taala. Bi may dugg si maa ngi dégg ci doon waxtaan di wax ci digganteem wala boog ci liggéeyam, ci diggante mo Ibnu Mayaaba ak lam ca liggéey, muy liggéey bu ñor boo xam ne mi ngi ko def ci ndigalu Cheikh na Ahmad Tijaan Sharif radiyallahu taala anhu. Muy liggéey boo xam ne defalu ko tariqa Tijaan rek, turux yëpp la ko defal. Te boo dégloo li ñu wax ne Sayid Ahmed Sukayrij bi Baay Xalifa gisee téere Ibnu Mayaaba boobu, dafa bindanteeg moom. Sukayrij ne ko bu ci dugg, daaneel na boroom xam-xam yu bari fii ci gox bi, bu ci dugg. Foofu su ma koy wax damay wax ni Baay Xalifa am na maqaama bu kawe boo xam ne téere boobu moo ko ko may, ndax Dafa xamal nit ñi taxawaayu Baay Xalifa ci àdduna bi ak ci xam-xam. Ndax suñ toogee ba xam ne ko mel ni Sukayrij mu ngi naan ko bul dugg ci téere bi, kon nga xam ne Ibnu Mayaaba tuutiwul, boroom xam-xam la. Wante li ci neex, tooyu téere bi daf doon xamle, da yëgle kan mooy Baay Xalifa ci àdduna bi. Loolu téere bi doon xamle moom liggéeyu Ibnu Mayaaba bi mu liggéeyoon, ñàkk wërsëgam ak ñàkk sansam ak xamadi ak iñaanam moo tax ba nga xam ni Yàlla dogal na ci loolu koo xam ne kii am na luñ xamoon ci moom, rafet bind ak mën a xam ni waxin nu mu koy waxee. Bokk na ci xam waxin nit ñi koy waxee. Bala maa ñëw ci ni ma déggee taxawaayu te Baay Xalifa ak téere bi, mooy bam ne ba may wax ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, bam naan lam yadri ma sha'nuhu illa musawiruhu wa qad tasaama allahu anhu la sohal. Ba Baay Xalifa da wax ni yonent bi kenn xamul mbiram ku dul ki ko bind. Dafa mel na dafa am ku toog ci wetam ne ko ku la ko wax, mu ne saafaxtuhu bi yamini. Seetal boobu déggin ak boobu waxin, kenn xamul ko ku dul ku ko bind, nga ne ko foo ko teg li nga wax, foo ko teg, mu ne la jox naa ko loxo, jël na sama loxo teg naa ko ci loxol yonent, kon ba ma ko joxee loxo laa xam ni kenn xamu ko ku dul ku ko bind. Ci waxinam yu rëy yooyu leen, yu rafet yooyu leen, yu tegtalu yooyu leen, xam ne boo ci dégg rek xam ne ki wax boroom xam-xam la. Na la téere bi mu doon tontu Ibnu Mayaaba mel. Man damay wax ne Israaw Seyduna Muhammad rañaanam yëgle la rek boo xam ne dafa jaaroon diggante Yàlla ak ab yonentam. Ndax bu Yàlla binduloon, waxuloon subhaana lasi asra bi abdihi laylan min al masjid al xaraami ila al masjid al aqsa, su ko waxuloon kan moo koy wax? Xam nga Yàlla dinay may nit may goo xam ne du ko sax wax, diggante moo kam ko may rek la. Mais lu mel ne am rañaan rëy na rëy goo xam ne gii su fekkoon ni Yàlla waxu ko, yonent bi du ko wax. Kon rañaan mi damay wax ne Yàlla dafay yëgle may goo xam ne may na ko Seydina Muhammad, daalale ko ci alquranul karim bi nga xam ne mooy kéemaan bi gën a màgg ci kéemaanu Seydina Muhammad, al mujisatul kubra. Kon nga xam ni boo déggee waxin boobu, xam ne yonent bi Yàlla rañaanal na ko, mais du question benn rañaan rek la ko rañaanal. Ndax Baye Xalifa nee na wallahu fil manaami israawu ay aydan xayru haasa kilahuma isra. Baye Xalifa nee na yonent bi Yàlla rañaanal na ko ay rañaan yu bari bu bokk rañaan mii. Kon rañaan mii bu amuloon duñ xam rañaan yooya. Diggante moo Ibnu Mayaaba li ci xew mooy publicité la boo xam ne Yàlla Cheikh Ahmad Tidiane mooy publicité Cheikh la, mooy publicité Baye Khalifa. Cheikh Tidiane moo publicité Baye Khalifa. Ndax su fekkee ni dafa ne Baye Khalifa tontul ma Ibnu Mayaaba, Khalifa ba mooy tontu Ibnu Mayaaba booba àdduna yépp war nañ xam ne ku mel ne Khalifa amul. Booba ci tariqa Tijaan ku mel ne Baye Khalifa amul. Su amoon kookal ko ci Ahmad Tijaan di jox. Li koy ndam foofu la nekk. Ñu xam ne ndame Baye Khalifa Niass ci loolu mooy ñi ngi Cheikh Tidiane ci boppam moo gërëm liggéeyu Baye Khalifa, moo ko gërëm, da ko sant, da ko xamal ay taalibeem ni leen xaasahu al Khalifa Alaaji Muhammad Niass. Mu nekk xalifa boo xam ne xalifa la ci jamil anwaa, xalifa la ci xam-xam, xalifa la ci taalif, xalifa la ci maqaama. Loolu man ni ma déggee Ibnu Mayaaba taalif bi nga xam ne moom la taalif.
Mooy alkandeem ak mbonam ak toroxteem moo tax Yàlla xiir ko ci mu def liggéey boobu. Bu bàyyi xalifa bi moom itam Yàllaa ngi wan Cheikh Ahmad Tidiane, mi ngi wan ay taalibeem ak adduna bi yëpp sax lay wax, fu borom xam-xam nekk rek xam nga ne ki taalib al juyoosu tulaax, xam nga ne ki ko taalib am na maqaama bu kawe, am na maqaama bu kawe boo xam ne bii foor naa foor a foor ba yem ba xam ne xaw naa tolloog maqaama man doomu Alaaji Abdoulaye Niass laa. Ba may wax naan wa nasuluha Cheikh Abdallah bikum yaddoorida Allah, man doomu Alaaji Abdoulaye Niass laa ci ban ci fan ci bépp façon, fi al ilm wal himmati wal xaali wa tarbiyati wal axlaaqi wa taalim wa tasqifi al xalq, yëpp doom laa ci doom laa ci doomu Alaaji Abdoulaye Niass. Kon fa tabarakallah mbokk yi, xa saxuwa cheikhuna al xalifa mi nga xam ne tabarakalla tey moo tax tey ñu ñëpp ñu daje fii da ko siyaare ak ay képp ak képp ku aju ci moom, moo xam lu mënta doon. Yal na Yàlla nangul ñu siyaare boobu. Su ko defee kon boo déggee ni may waxee moom Baye Xalifa ak ni may jàngalee ak ni may junjee, di nga xam ne am na may Yàlla. Bi may wax naan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wa alihi wa sallam ci xiibiru booxal ba waale, fi may waxee naan man yusqi li sihna minhu fi xusnihi l mutalaali yastaxbiul xoola tarnu bi kulli aynin xasaali. Xalifa li mu jàngale foofu man mosuma dégg ku ko tekki. Masalan dafa wax ni dafa wax ne képp koo xam ne kii jël nga sa xel def ko ci Seydina Muhammad, jël nga sa xel def ko ci Seydina Muhammad ak xalaat Seydina Muhammad, jigéenu lu xolul xëy ni bu la jege woon doo gis taaram. Xalifa moo ko wax, bu la jigéenu ulul ay ni jegee doo gis taaram. Xam nga loolu xalifa dafa firi loo xam ne lii ñun ñëpp dund nañ ko te xamuñu ko, wala suñ xel yeggu fa. Xam nga lan la jàngale foofu? Man yusqi lii siix na minhu, lu jege la, lu dafa mel ne lu sori la boo ko ajee ca kaw, waaye lu jege la. Fan la jegee? Mooy ana kan mooy am fayda, am fayda dëggu, bëgg lim nekk, jàpp de nangu jabaram jege ko. Waxuma seetal ni li mu jàngalee lu soree sori mu dugal ko foo xam ne daf ko jàngale rek dem yoonam. Man yuskili, ku jël sa xel def ko ca Seydina Muhammad, mooy képp koo jàpp ba sa jàpp complété nga jël sa kurus kat, ndax da nga nangu, ndax da nga nangu kenn jege la, da nga nangu jigéen jege la wala déet? Ah, doo nangu benn jigéen jege la. Sa jabar dagan na la, mais su keroogee lu la sa jabar dagan dagan, su keroogee dafa mel ni tey sa fayda ak xam ni nga nekk dootoo gis sa jabar mu nekk sa jabar. Da nga taxaw ci sa fayda ak fulla ba du la laal. Xalifa jàngale ci mbindam ak jàngaleem, mu jàngale ko ci façon boo xam ne bii bu yéeme la. Mu ne ku jël sa xol jox ko yonent bi, ku dem ba xam ne bëggatoo sa jabar jege la, kon kay waxatuma keneen ku dul sa jabar. Ah, kon waxatul keneen koo xam ne kii du sa jabar. Man yuski lii siix na minhu fi xusnihi l mutalaali, ah, yastaxbil xoola tarnu bi kulli ayni xasaali. Ah, wa kayfa laa, bu dee dara, bu dee taal nga bëggoon, wa kayfa laa wa umri aslun li kulli jamaali. Waaw, aslun li kulli jamaali. Boo demee ba ci biir xiibiru boxal ba waale ba gis ni mooy nettalee loo xam ne fekke wu ko, bi tubaab bi ñëwee ba indi ay film, boo seetaanee film bi da ngay defe ne Xalifa Ñas Yàlla, da ngay xam ne xalifa Yàlla may na ko xam-xam ba buy nettali lu mu gisul, ka ko gisoon bu ko doon nettali du gën rafet la xalifa. Ndax dafa wax na ci biir xiibiru baxal ba waale nee na wal jawwu aslama lawla ramyun bi suhbi li baali aw baariqun min yamaanin yow yabdoo ka daw il hilaali. Boo seetaanee film Xaalid ibnul Walid ba gis saxaaba yi ni ñuy dundee wéy boobu leen, da nga naan xalifa daf ko fekke woon.
Da ngay gis saaba yi ci seen kaw fas yi ci film bi ñu ngi yore ay jum ay ci fet ci bali fett yi la ci leer la lëndëm gi ca hardul arbul murtadin ca xare Muuta ba Xaalid ibnul Walid jiite woon foofa. Da nga fa gis bay boobu. Boo gisee loolu fekk nga xam xiibaru baxal ba waale doo sikk mukk ne xalifa Yàlla may na ko ci bind xam ak nettali façon boo xam ne bu yéeme la. Wa kayfa la wa umri aslun li kulli jamaali. Bi may wax ci téere bi ba tey pour nga xam ni mën a wasfoo ak ni mën a waxee, seetal xam nga am sa fekkewul fatuhu Faris, fekkewu ko. Mais xalifa bi may nettali foofu ci biir téere bi dafa dem ba yàgg ba ne ma ne wasur hunaka wa nawi, mu ne na fa saaba yi nekkee dara yante demanante kenn ku nekk xare xare boo xam ne liggéey liggéey boo xam ne liggéey bu yéeme la. Xalifa ne foofa rek am sa dee nekk fa. Kon nag waskur hunaka wa nawi bi xam sax dani daal fàttalikul xam sa bu fa nekkoon lu saxaaba lu jàmbaar def dana ko def, lu fa xarekat def am sa dana ko def, nekku fa. Mu ne laysul illaahi wa hammi, laysul illaahi wa hammi haadi karimil xisaali. Mu dugalee am sa noonu ci biir xare boo xam ne am sa fekkewu ko ndax am sa ma nga des Uhud. Bon, yooyu moo lay xamal ne Baye Khalifa Yàlla may na ko ci xam-xam façon yoo xam ak waxin ak bindin ñépp xam nañ ko. Mais li ma cay wax mooy dama yu mel nii il faut ñu koy dugal. Buñ ko dugalee gis nga sama borom nit ñi bañ tuutee ay juróomi nit ak juróom-benn nit bam ca farataalee julli nit ñi bariwuñ ba mu yokk ko, bariwuñ ba mu naan léegi nañ yokk julli gi parce que am na ñu ñu julli nit ñi bare nañu. Nañ yemoon di ay 15 nit mu farataal ca julli biñ toogee ba nekk centaine de millions daf ca bàyyi julli mu continué mel noonu. Bon, saar yi ñu doon jullee ca jamono Seydina Muhammad ba léegi moom la ñuy jullee fii ci suñu jamono. Kon li ma bëgg wax foofu mooy am na yoo xam ne bëgg na nit ñi war nañ da ko nettali ci Baye Khalifa parce que am na xale yoo xam ne biñ di dugg léegi yàggul, nettali yu baree baree bari bari fekkewuñu ko. Kon il faut ñu di leen nettali loolu comme nit ki niñ koy dalalee baasiin mimara bu matee dal jàng ci tamit am na nettali yoo ci Baye Khalifa ak wali yi yëpp ñoom ñëpp war nañ leen ko nettali. Du question karaama la, dañuy xamal ñu xamu doon loo tax loo xam ne dina tax ñu bëgg ki ñu war a bëgg nañ ko war a bëggee, parce que nit mënul bëgg lu mu xamul, nit mënul bëgg lu mu xamul, naka noonu nit di jooy lu mu xamul. Yooyu yu am solo la. Bon, bi ci des mooy li gën a yéeme, ñëpp a ngi koy xam, ñëpp a xam, wax nañ ko ba tàyyi, mooy wahab lana karaman zadan yuballighuni diyaara hibbika qabla shaybi wal harami. Yàlla Yàlla nag ma may koom ak kattan boo xam ne man danaa mën a dem siyaara ji koo xam ne ba ma koy bëgg feraguma, ba may bëgg yonent Yàlla Muhammad feraguma, ah ba ma koy bëgg feraguma. Yàlla Yàlla nag ma may lu ma siyaara ji jëmm jooju leen. Nga xam ne yooyu tamit li nga koy déggee mooy xalifa ku gaaw a bëgg Seydina Muhammad la, ku ko sopp la, ku ko xam la. Moo tax bu koy tagg tagg ba dana rafet, tagg ba dana rafet. Yooyu bokk na ci yi xam ne nit ñi war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax di ko fàttaliku ci Baye Khalifa. Boo demee ba ci ay maqaamaam, xalifa waxul maqaama boo xam ne bii dafa waxul maqaama boo xam ne bii bu mayee lim ne yaa biidu yaa suudu yaa urbun wa yaa ajamun. Xam nga loolu wax na ko, mais taxul mu wax mooy kan. Yaa biidu yaa suudu yaa urbun wa yaa ajamun wax na ko, mais taxul mu wax mooy kan. Te ko kawe maqaama la. Li ci wàllu yi mënoon wax yépp xalifa mën na koo wax. Mën naa wax loo xam ne lii ku mel ne Abu Yazid Bustami yu wax na ko, xalifa mën naa wax lu ëpp loolu, ndax taalibe Seydi Ahmad Tijaan Sharif la, te it ku am maqaama la ci Seydi Ahmad Tijaan Sharif. Bi may wax ci Cheikh Ahmad Tidiane yi, boo seetee fi mu naan la daa bolay daa bi faasil xayri baxru dan yar mi dawaa man bi am waajin fa yoo daati. Bi mu naan la daa bolay daa bi faasil xayri, Baxaruhu dal yar mi dawaa man bi am waajin fu yoo daatin mu te mu firi ko. Bi mu ne bi am waajin fu yoo daatin dafa tekki loolu lan la ci namm. Mu ne fi faydihi duru asraar al haqaa'iq. Mu ne aji nekk la ci leeri bëlli bëbbi Seex Ahmad Tijaan Sariif duru asraar al haqaa'iq fi duru asraar ma defel madaraati wa jalbil masaraati. Mu ne faydu Seexu Tijaan bii ma lay wax ne ma ngay balee ba Faas ñaaran ca biir. Ñu ne ko lan? Mu ne defal masaraati, jalbul masaraati wa defal madaraati. Dina indi njëriñ, dina indi mbégte, dina défendre nit ci ay musiba. Faydu ba dafa boole ñaar yëpp. Yàlla may na ko loolu. Bi may wax ci xam ne yoo xam ne kenn mënu koo wax, waaye il faut ñu wax ko parce que Baye Khalifa Yàlla daf ko may. Li ñuy ñëw wax ci li wali yi da al awliya, li ñuy wax ci affaire maqaama, Khalifa waxu ci maqaama loo xam ne daf ko fisal mu leer, waaye def na ci ay junj yoo xam ne yii junj yu xool la, yoo xam ne ci biir wéy la ko lëmas. Mag ñi rek ñoo, mag ñam daan toogal ñoo ko xam, mag ñam daan toogal ñoo xam li mu namm ci wax bi. Surtout haadali hubban xadiman, haadali hubban xadiman wa tarifan wa talida. Bi mu koy wax mag ñi la toogal xamal leen wéy boobu ñu bari mënuñ ko tekki. Wéyu Baay Xalifa boobu mag ñu bari, maanaam ñu bari mënuñ ko tekki. Mag ñam toogaloon ca jamono ne leen wéy bi dafa am saahir, dafa am baatin, ñoo ñaa xam wéy bi lu mu tekki. Mu ne leen xaaja lii am naa, bul wax yëngal na ma, xaaja lii am naa hubban qadiman, hubban maqaama lay tekki foofu te mag ñam ko wax hubban maqaama qadiman boo xam ne te qadim la, maqaama boo xam ne moom ak Alaaji Abdoulaye Niass, waaw, moo mag Alaaji Abdoulaye Niass. Hubban qadiman wa tarifan, ak maqaama boo xam ne bii, ak maqaama boo xam ne bii tarif la, maa ngi ko jëlee ci Alaaji Abdoulaye Niass. Wa talida, ak maqaama boo xam ne ak sama yittee ma ko jox. Seetal ñetti maqaama yooyu. Loolu boobu wëyam yu mel noonu bari na, kenn mënu ko tekki. Haajali hubban, haajali am naa hubban maqaama qadiman boo xam ne ca asal la, bokk na ci li nga xam ne xam nañ Cheikh Ahmad Tidiane Chérif te booba aadama amagul. Baay Xalifa ci la bokk, parce que wéy bi moo ko wane hubban qadiman wa tarifan. Am naa loo xam ne maa ngi ko jëlee ci El Hadj Abdoulaye Niass, am naa loo xam ne maa ngi ko jëlee ci sama bëgg Seexu Tijaan ak sama bëgg yonant wa talida. Kon yooyu ci la ñu xamee ne dëgg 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 mbindam Baay Xalifa fa tabaraka ahsanul xaaliqiin làmb na loo xam ne addunaa li ci biiram yépp mu ngi ci mbindam Baay Xalifa Ñas gu ma Abdallah. Su ko defee boo ko gisee ni may bindee ak ni may waxee, da nga xam ne kii am na lu nekk cam lu nekkul ci nit ñi. Gis nga lan la jëlee ci jiyootu tulax bi, xam nga lu mu ci jëlee? Jëlee na ci ca booba jamono mu nekk sëriñu tariqa bi yépp, moo ciy sëriñ. La ma dégg ni la sëriñ Babacar Si daan na ko wax, Xalifa mënoon na ko wax wante wax ko. Sëriñ Babacar Si ca Tiwaawoon daan na wax ni ku ne duma sa sëriñ ma dagg la ci tariqa, ca tariqa boo nekk yàkkan ca nekkal. Waaye Xalifa bi may tontu Ibnu Mayaaba, bi may tontu Ibnu Mayaaba ci ndigal Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, booba xam ngeen ne Xalifa sëriñu waa adduna bi yépp la, sëriñu ñëpp la, parce que moom tey am na ci Cheikh Tidiane loo xam ne kenn amu ko. Cheikh Tidiane am na ci loo xam ne kenn amu ko, ak ni mu tontoo Ibnu Mayaaba, ni mu alage Ibnu Mayaaba, ak ni mu ko def la Asif Ibnu Burqiya defoon ca jamono yonente la Suleymaan ca lal ba, Xalifa li mu def ci Ibnu Mayaaba moo gën a garaaw loolu, ndax ci wéy ci téere bi rëy na lool, mais benn wéy ci la ko alagee. Atrix kara inna naama fil xaraam, ci la ko alagee, def kës, def tamkiin, def benn karaama, benn yitte. Karaama, Xalifa bëggul karaama, waaye def na benn yitte boo xam ne fexe na ba wéy bi nekk ab àll. Ay Ibnu Mayaaba dugg ci biir àll bi daje faak fett yu ko rey, te mooy xaraf yi wéy yi ñoo soppeeku ay fett jam Ibnu Mayaaba.
Ba Ibnu Mayaaba alaku, noonu la ko Xalifa Ñas alagee, noonu la ko Xalifa jamee ci téere bi Juyuusu Tulaab. Kon mbokk yi, wax dëgg Yàlla, ki ñuy siyaare jar naa siyaare. Ki ñuy siyaare ku mat a siyaare la, ndax liggéeyam ci diine lislaam, li mu tagg Seydina Muhammad ak liggéeyam ci Seydi Ahmadu Tijaani radiyallahu taala anhu, xamul kenn koo xam ne kii ëpp na ko maqaama ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, amul kenn ëpp ko ci maqaama. Ndax Cheikh Tidiane du uwa, du ko xam ne day nattable li mooy def. Dafa seet ki raw ci jamono bi, ëpp xam-xam ci jamono bi, man ci jamono bi, mu xam te muy njabootam, ñu tooñ ko, mu ne ko fajal, fayal ma sama tooñ yi. Mbokk yi, yal na Yàlla tax ñu ci ki ñuy siyaare, muy Baye Khalifa Niass. Li mu def ci ay karaama, kon dugg ñu ci de, li mu liggéey ci xam-xam ak yitte ci lañ wax, waaye ay karaamaam kenn mënu ko jeexal. War nañ da ci waxtaan nag, nit ñi war nañ di waxtaan ci karaamay Baye Khalifa, ndax alxuraan na ngi nii, bët bu set ñu jàng ci yonent Yàlla Moussa ba muy xotti baxru xalsum, bët bu set ñu jàng ko, ba mu jëlee yat ba da ko dóor ca doj ba, doj bay ball fukki sew ndeg ñaar, ñu ngi koy jàng. Ba tax na képp koo xam ne yaa ngi ci àdduna bi doo fàtte histoire yooyu. Kon histoire yi nga xam ne mun naa tax nit ñi gën a bëgg Baye Khalifa, yooyu histoire war nañ da ko wax nit ñi, da ko nettali, ndax nit ñi gën ko bëgg. Loo nit ki noo ko gën a bëggee gën a mën a jëri ci moom, noo ko gën a réeree gën a mën a ñàkk ci moom li nga war a am ci moom. Kon yooyu dañ ko war a nettali, donte yi ñuy wax ni neex na torop, yéeme na torop, waaye yi mu def ci kéemaan, li mu def ci kéemaan, lépp loo jàng ci téere yi ñu ne wàllu yu def na ko, lépp loo jàng ci téere yi ñu ne wàllu yu def na ko, xamal ne loola Baye Khalifa def na lu ko ëpp. Baye Khalifa def na lu ëpp loolu ci ay karaama. Waaw mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax. Lii dañ ko mënuloon ñàkkaan nangu ren rek, wante am na yu bari yoo xam ne daar na ci diggante ñu def ko, waaye il faut que nag ñu def ko. Fa tabaraka asal xaaliqiin, ndax Baye Khalifa deral nañu ko. Bëgg ko jar na, bëgg Baye Khalifa buñ ko doon jaay billaahi jar na jënd. Te mbokk yi, nañ yokk suñu yitte, nañ yokk suñu yitte ci Baye Khalifa. Adduna bi kenn ku ci nekk yaa ngi manifesté te la nga am da ko wane. Ñun am nañ Baye Khalifa, am nañ koo xam ne kii kenn mënu ko, kenn gënu ko, kenn ëpp ko maqaama. Waaye cey nëbbutu Khalifa Niass. Khalifa def yéppam daf ko nëbb. Lii ma wax nii, seetal ni mu réyee, te ay mag ñu tuuti la ko wax. Ay mag ñu tuuti la wax ni haadali am naa xubban xadiman, maqaama bu kawe boo xam ne ca xadim la. La Aadama la Cheikh Ahmad Tidiane Chérif wax. Khalifa Niass xalifa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif la, xalifa Seydina Muhammad la. Te Cheikh Tidiane boo koy doon doo doon lii bàyyi lii. Yonent boo koy doon doo doon lii bàyyi lii. Cheikh Ahmad Tidiane moo wax ne kuntu waliyan aaliman bi wilayati wa aadama baynal maa'i wa tiin. Xalifa ne haadali hubban xadiman. Moom noonu la tontoo waxu Cheikh Ahmad Tidiane, haadali hubban xadiman. Dellu ca kuntu waliyan aalifan bi wilayati wa aadama baynal maa'i wa tiin. Xalifa ne haadali hubban xadiman. Mu tekki nag ne maqaama yi moom ak ndey ak baay, parce que maqaama asaliya la. Cheikh Ahmad Tidiane yi képp koo nekk taalibeem xamante nga ak moom ca aalamul arwaax. Xalifa Mouhamed Niass ca ñooña la bokk. Way bi moo ko tekki ba tey ji, mi ngi ci biir way bi. Xalifa ña xamante ne Cheikh Ahmad Tidiane yi nga xam ne booba jamono la wasaatu aadama la saat jëmu aadama amul, ña jaaroon foofa ca la xalifa bokk. Mu am te nag masiidat masiit boo xam ne bii ni mu tegee Cheikh Tidiane ne min ba'di maa xaasama xaasoohu min sharafin wa faaqahum, moom it ba nit ñee am maqaama ca jamono asal xalifa di am na wa faaqahum bi siyaadatin xadidatin, parce que wa faaqahum bi siyaadatin xadidatin li mu tagg yonente ca siyaada ba la bokk, li mu tagg Cheikh Tidiane ca la bokk, li mu def ci àdduna dimbalee ko ay doomu aadama ci ay xarqul aada yooyu ca siyaada ba la bokk. Min baxli ma xasama xaasohu min sharafin wa faaqahum bi siyaadatin xadidatin. Bam naan fal Mustafa bi fuyoodi sirri xallafahu xalifa nee na Cheikh Ahmad Tidiane yonente moo ko fal xalifa wa kon foofa xalifa am na fa moom it, foofa la fa Cheikh Tidiane am, yonente fan la ko muy xalifa am, xalifa nekk xalifa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, nekk xalifa yonente, nekk xalifa Alaaji Abdoulaye Niass.
Moo tax mu am ñaari maqaam yuñ koy wooxee. Ban ak ban la? Mooy baay xalifa. Ah, muy baay xalifa. Waaw, baay xalifa. Xalifa baay la, xalifa xalifa la. Mu am ñaari maqaama yooyu. Nit ñi dégguñu ko. Baay la, xalifa la. Arabi Ñas, ñu ngi ndokkeel sa baay. Arabi, ñu ngi lay seer, dara ndokkeel, masha Allah, ak mboolem koo xam ne yaa ngi bokk ci bay xalifa. Xalifa ku am ñaari maqaama yooyu kenn mënu koo boole, mais xalifa boole na ko. Baay la, xalifa la. Kenn du wax xalifa Ñas kese, kenn du wax baay xalifa kese. Da nga naan baay xalifa. Loolu la ko Yàlla may. Ah Cissé, fa tabaraka sa xaaliqin, Yàlla soppaloo ñu ko. Wax na ne ku sopp Seydina Muhammad, wa kullu qalbin ahabal Mustafa xarumat naarul jahimi alayhi fa huwa fil urumi. Moom it ku ko soppa di nga dugg aljana. Xalifa Ñas, ku ko soppa di nga dugg aljana, parce que xalifa dafa jeex tàkk si yonent. Ma wax benn maqaama bu mu daan wax te yàgg na, daan na wax ne waxuma ne maa de yonent, waaye ku xar yonent fekk ma ca xol ba. Xalifa daan na ko wax, waxuma ne maa de yonent Yàlla Muhammad, waaye ku xar yonent fekk ma ca xol ba. Kon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Jërëjëf.